Dafa ñëw ba mu ñuy fekk, man xam naa ne sama copain mu ngi ñëw quoi. En fait dafa ma fekk man ak mère bi, on était tout tout déshabillé, nekk ci lii bi, commencé cee nekk quoi, comprendre nga. Léegi nag ba mu ñëwee fekk am nañ sax première fois, après ci la deuxième fois bi dañoo pare ba ma deuxième fois bi la ñu fekk quoi. Donc bu mu ñëwee fekk ñu dugg direct rek, ci la duggee yem ci affaire bi quoi. Léegi bu ci yemee ci la dawee génn quoi, comprendre.
Waaw.
Ba mu dawee génn dem, mais man comprendre ma quoi. Léegi moom ci la seeyee dem ba léegi may wax ak yow mënu ma déggante woon sama gars yi 2 jours. Après ci la insisté ci rakkam bu jigéen pour mu woo ko, mooy bu mu ko ooyee daf na ko kii bëggatuma déggante ak moom. Après ci la insisté dem ci mère bi, teg ko soog pour mu wax ma nu mu demee quoi. Mère bi ne ma non, man awma leen lu ma lay wax. Donc ci la obligé ma ne man mii, donc y a quelque chose de louche quoi. Te en plus te mère bi bu doon seex ak man souvent da doon vidéo boppam quoi, comprendre nga.
Waaye yow de pause, xaaral xarit, pause, xaaral. Ok.
Ok, dama amoon na benn cas, benn mère au Sénégal. Donc mère bi dama doon ànd ak doomam, yaa ngi dégg?
Waaw, est-ce que yéen a ngi koy dégg bu baax? Kii nee na da doon ànd ak doomu mère bi. Man maa ngi lay dégg, ñëwal.
Waaw, dama doon ànd ak doomu mère bi, ñun ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, c'est mon ami quoi, parce que mais musuma xam yaayam quoi. En fait, en plus si sama copain boobu maa ngi doon génn ak benn petit sœuram. Léegi un jour fekk moom yaruwut ak yaayam quoi, papaam la yarul quoi. Donc un jour.
Da ngay génn ak gel bi di génn ak petite sœuram?
Non, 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 sama copain, sama gaañ koo xam ne nous sommes.
Ah, sa gaañ petite sœuram.
Petit sœuram quoi, on est ensemble, dañ doon génn man ak moom quoi.
Ok.
Donc en fait après léegi moom may génn ak rakam quoi. Léegi bu may génn ak rakam, léegi ci laa un jour ma xamante ak yaayam quoi. Ñu mos a daje ci benn politique au Sénégal quoi, là-bas. Un jour ma yoroon sama benn moto copain di ñibbi, mu ne ma yóbbaale ma, dama war a jëm fii, xaar naa taxi ba sonn, xaw ma quoi, comprendre. Léegi ci laa ko yóbbee, mère bi wax ma dama baax ak yooyu, jël sama numéro yooyu noonu, garder sama contact. Te mu garder sama contact, léegi ñuy déggante noonu noonu ba mère bi dragué ma. En fait ma accepté, commencé génn ak moom quoi. Léegi bu ma commencé génn ak moom, mère bi dund ak moom, di dund ak moom, di dund ak moom ba un jour après ma expliqué ko sama copain, mi ne ko temps yi daal xam nga rek comme entre copain, temps yi moom trianke laa yor, mooy loolu, trianke bu baax ci man, xam nga, expliqué expliqué, mu ne ma booy utal ma comme yooyu kii kii expliqué, man yooyu laay wër, yooyu noonu expliqué quoi, comprendre nga. En fait moom xamul ne yaayam laay waxal quoi. Donc mu ne ma ne ko
Ah ah ah, xarit, xaaral, c'est que xarit, doo jël téléphone bi nga def ko sa biir gémmañ gi, s'il te plaît, parce que dégguñu bu baax. Sa cas bi dafa rëy torop, mais il faut ñu dégg la tamit. Wóor na kii maye dégguñu la.
Ah kon donc
Cas bee danse.
Donc en fait moom xamul ne yaayam laay waxal.
Waaw, nii baax na. Wuy ma, bu ko changé. Wuy ma, nga ne yow kan nga sa copain bi yaayam nga doon génnal, j'ai pas compris.
Waaw, yaayam quoi, yaayam ak petite sœur yëpp mën a génn ak moom, mais xam na ne moom diggante moom man ak petite sœur bi xam na ko quoi, comprendre. Mais xamutoon diggante ak yaayam. Donc dama mère bi dragué, ma accepté nekk ak mère bi, di dund ak moom, expliqué quoi, no temps la benn triangle temps laa yor quoi. Mu naa ma yow triangle bi nga yor temps léegi noo def sama rak, xam nga dëgg moo sama rak. Ma ne ko non, man sa rak jabar laa ko bëgg quoi. Donc entre copains rek. Bëgguma ko fooyee, bëgguma ko def leen. Doon ko tey sax dox na ma rendez-vous quoi, daf ma war a seet si noonu. Mu ne ma non, dinaa fa ñëw, xam nga, comme avec semblant noonu. Mu ne ma dinaa ñëw semblant, après nga présenté ma mère bi, après man au moins sax mu si gis xaritam nga place ci kenn quoi, comprendre. Léegi mu expliqué ma loolu, moo am problème. Mère bi jox na ma rendez-vous 16 heures. Donc mère bi ñëw jox ma rendez-vous 16 heures, ñëw seet si ma, fekk ma gàlle. Ba mu ñëwee fekk ma gàlle, après ci laa toogam yàgg bi sama copain bi mu xam ne kon mère bi ñëw na. Après ci la mère, ci la sama copain bi, est-ce que duñu ma xàmmee sama bois bi nii?
Kenn du la xàmmee, xarit.
Ah, donc en fait ci la sama copain bi ñëwee dugg ci gàlle bi. Ba mu ñëwee, il n'a même pas frappé la porte, mu dugg. Ba mu duggee tëll rek yem ci muy yaayam quoi. Léegi ci la tawee génn dem dem quoi. Léegi bu léegi nag man ak moom munuñ tegante bët, munuñ wax jusqu'à maintenant quoi. Mu nekk loo xam ne lu yàgg, lu diire. Donc en fait ci laa ko woo sonn, mënu ma ko jot. Ci laa ko expliqué grande kii petite sœur bi, di ko waxtaane moom, di ko wax mu laaj ko.
Non, problème bi kay mooy nu mu leen fekkee, xarit. Zirik nga wuy ma, delluwaatal ci néeg ba, nu mu leen fekkee. Ah.
Dafa ñëw ba mu ñuy fekk, man xam naa ne sama copain mu ngi ñëw quoi.
Waaw.
En fait dafa ma fekk man ak mère bi, on était tout tout déshabillé, nekk ci lii bi, commencé cee nekk quoi, comprendre nga. Léegi nag ba mu ñëwee fekk am nañ sax première fois, après ci la deuxième fois bi dañoo pare ba ma deuxième fois bi la ñu fekk quoi. Donc bu mu ñëwee fekk ñu dugg direct rek, ci la duggee yem ci affaire bi quoi. Léegi bu mu ci yemee, ci la dawee génn quoi, comprendre.
Waaw.
Ba mu dawee génn dem, mais man comprendre ma quoi. Léegi moom ci la seeyee dem ba léegi may wax ak yow, mënu ma déggante woon sama gars yi 2 jours. Après ci la insisté ci rakkam bu jigéen pour mu woo ko, mooy bu mu ko ooyee daf ne ko kii bëggatuma déggante ak moom. Après ci la insisté dem ci mère bi, teg ko soog pour mu wax ma nu mu demee quoi. Mère bi ne ma non, man awma leen lu ma lay wax. Donc ci laa obligé ma ne man mi, donc y a quelque chose de louche quoi. Te en plus te mère bi bu doon seex ak man souvent da doon vidéo boppam quoi, comprendre nga.
Waaye yow de pause, xaaral xarit, pause, xaaral, xaale ma génn duggaat. TikTok dafa kii live bi, xaale ma ñëw, xaaral xarit, xaaral xaaral, sinon TikTok dinañ ma lekk comme ceeb. Xaaral, voilà, c'est bon. Non, problème bi mooy sama xarit, man lenn laa bëgg a xam.
Oui.
Mooy yow xanaa xamoo woon ne kii sa yaayu copain la?
Musuma ko xam, musuma ko xam.
Kon yow li ngay génn xale bi, xanaa ñoom dëkkuñu ak seen yaay?
Non, yaay ma ko moom dañoo divorce quoi.
Ah.
Problème boo xam ne après moom kër papaam la nekk, kër maamam presque la nekk, papaam mu ngi réew ma quoi, mu ngi États-Unis quoi.
Ok.
Donc en fait seen yaay dañoo bañoon seen kii, seen papa bu takk seen yaay gi dafa bañoon booy nekk ci kër gi foofu quoi, yooyu quoi. Il faut pas accepter ça quoi. En plus booy bi dem seeti yaayam souvent souvent duñ doon ànd quoi, comprendre.
Waaw.
Te mère bi du toog quoi, mère bi day dem ay day voyage ay Dubaï yooyu, dem ak ñëw ak yooyu quoi, comprendre.
Ok.
Souvent day voyage lu yàgg quoi. Donc moo tax suñ connaissance man ak mère bi muñ xam quoi.
Ok.
Quoi. Donc ci laa demee ci mère bi insister. Léegi nag ci laa waxee mère bu sonn, mère bañ ma wax nu mu demee. Ci la moom ma ne ko nag soo waxul nu mu demee, donc vidéo yi ma yor, sa vidéo yi ma doon filmé sa bopp di ma ko envoyé, dinaa ko transféré quoi. Napp ko quoi, xobal ko.
Waaw.
Ci la mère bi tiitee woo ma ñëw expliquer ma quoi, ni ma keroog boo fekk ci néeg bi boobu sama doom la quoi. Léegi bu ma waxee loolu nag, mu am lu ma métti sama biir xol, loo xam ne lu may gaañ la, lu may blessé.
Nga choqué wu kay, ndeysaan.
Ma choqué wu ci loo xam ne man taxew ma ci xaw ma daal bu ma la ko mën a expliquer quoi. Affaire bi métti ma lool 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 sax. Daay na ci loo xam ne lu ma travaillé trop. Souvent su may liggéey sax benn moment su ma xalaatee nu ma meloon ak doomam rek, damay wàcc ñibbi. Souvent may wax ak yow nii, damay bëgg dugg sa live bi de trop, mais du ma xam na laay def.
Da ngay hésité waa.
Mooy loolu waaw. Ba yaakaar sax ak comme su ma demandé ci laa lay mën a dégg quoi, mais demande bi du la mën a dégg, foog nga jël numéro bi def WhatsApp quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu moo nekk sama problème boo xam ne ça me fait travail trop, muy métti sama xol. Souvent sax damay toog atelier, su ma liggéeyam yàgg damay ñibbi.
Ndeysaan.
Damay ñibbi, ça me fait trop mal. Sama copain Mënatuma ko dégg, xaw ma nu mu demee quoi.
Dafa choqué wu, ndeysaan. Te yaay ji nga ne moom da doon def ay lan, ay vidéo taatam di la ko yóndee daal.
Waaw, day def ay vidéo taatam souvent su may seq ak moom dama koy envoyé souvent, dama doon may.
Lampe bi mooy tàngal téléphone bi.
Dama doon may xaalis ma kii, parce que nee na lu mu yëg ci man dafa extraordinaire, parce que man je peux faire avec lui plus de 20 minutes jusqu'à 15 minutes, du ma kii daal. Ça veut dire man dama yéex a dugg ci bagage yi quoi. Nekkutoon sax sama mbir quoi, parce que mun naa ne tamit dama doon dem benn moment sax moom dama ko doon namm quoi, mais dama dem benn moment sax loolu lépp presque sama copain daal moom ëppal solo loolu lépp quoi, comprendre naa. Benn moment fi ma nekk nii sax mu may wax pour mu ñëw proposer mu ñëw fekk ma fi, jóge Sénégal ñëw fi quoi, Abidjan fekk ma fi quoi. Ma ne ko non, non, man ak yow moom ci àdduna ak àllaxi àdduna moom man.
Kan la kooku, mère bi?
Mère bi mooy proposer loolu quoi pour moom.
Kon ba mère bi, attends, attends, ma yow xaaral ma naan ma chérie sax, attends, yow mère bi kon ba léegi bàyyiwul, bon, ba léegi bàyyiwul la.
Ba léegi bàyyiwu ma quoi, parce que moom nee na ma moom instant yii nii mun na jógee Abidjan ñëw fekk ma Sénégal quoi, ñëw mun na jógee Sénégal ñu fekk ma Abidjan quoi. Ma ne ko non, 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 loolu moom.
Waaye yéen nag, déedéet nag.
Man ak yow moom ci àdduna moom, man kay soo déggee sax mooy ngay vocal mu lay tontu, damay bëgg yaakaar ne am nga nouvelle sa doom, moo tax sax au moins pour ma mën a dégg say vocal.
Yéen mère bi kenn waxu ko qu'est-ce qui se passe kat.
Jusqu'à maintenant, pour na Yàlla, keroog il m'a transféré 150 000. Jusqu'à maintenant mu ngi sama compte, je n'ai même pas retiré ça. Dama ko transféré, mu transféré waat moo ko, ma ne ko ok. Donc xam naa ne da nga bëgg baab wala da nga bëgg jëndaat, mais ça me fait trop mal quoi. En plus sama copain bi, rakkam bu jigéen bi, à tous les moments mu may woo.
Rakkam ji kon, rakkam ji ba léegi yëgul histoire?
Ba léegi xamul nu mu demee. May woo di ma wax naa ma da nga maa trahir, parce que man ak moom presque def nañ presque 7 ans, 7 ans man ak moom dund nañ ko. Booy bu jigéen bi naa ma dama ko wor, dama ko trahir. Donc ça me fait trop mal quoi.
Ndeysaan.
Te rakkam bi mënu ma wax ak moom sax. Souvent damay wax ak moom ngir dëbal xolom, ngir mbëggeel gi mu am ci man, parce que li ko dal na ma dal ëllëg.
Ndeysaan.
Moo tax may obligé di wax ak moom, di pour defal ko yooyu. Souvent ma semblant na ko noonu dara.
Ndeysaan.
Xam naa ne ko moom sama sëy ak moom bu mën a nekk, te nekk na koo xam ne tey jii dafa sori ci man. Du ne 7 ans mosuma seq ak moom dara, mosuma ko seq ak moom nekk sax, bëgguma ko doon wéet ak moom quoi, parce que su ma doon def si yenn yi sax damay dem defi ko ailleurs, mais pas lui quoi. Waaw, mais mère bi gâté, il a gâté ma vie, sincèrement parler.
Billaay dëgg la.
Donc ça me fait trop mal, bilaay.
Massa.
Sama liggéey sax mënatul régler, bilaay.
Ndeysaan, massa massa xarit. Ma ne ko lii de balaa muy génn sa bopp bi. Wuy ma, mère boobu bloqué ko. Yow mère, yow lan la? Doo bàyyi doomu jàmbur ji li pourquoi? Merci fofo. Lii pour lan la? Waaye mère bi duñu wax ak moom mu bàyyi doomu jàmbur ji. Yow sa doom mu ngi la bett, yow sa doom mu ngi la bett, sa moromu doom ci sa kaw, mu lay time lu am jom. Sa doom gis action boobu daal di dem yoonam. Yow nga ne doo bàyyi, yow mère, yow nga ne doo bàyyi. Yow woo ma mère bi kan la, ma lijjanti ko. En plus borom daraja yooyu la, ñooñu nga xam ne seen lam daa diis noonu, entre guillemets lam yu diis, borom daraja la.
La moom gisul noonu, gisul yéen.
Nga bëgg jeune homme.
Parce que nee na moom, nee na daal li muy yëg ci man du ko yëg ci kenn, képp ki di expliquer, je sais pas. Nee na moom sëy na ba am day doomam, musta daanu ci góor. Man maa nekk góor boo xam ne man maa koy daanal si leen man la yëgee bànneex ak yooyu.
Yow tamit safle nga de. Man nga mën a nekkee, ñaata at nga am?
Actuellement maa ngi ci 30, 31.
Xale bu ndaw nga safle nii. Yow tamit pourquoi? Leer na ma ne dangaa mën kaw la. Yéen tam du ngeen yoroo, waaye ci pëli neexoo faral. Xale bu ndaw nii nga mën a yéeg ci kaw ci meer di def yu doy waar. Wàcca.
Non, pourtant demeewul nañ ko foogee de, pourtant yoruma.
Ma ne noonu la demee laa waxuma dangaa yor dana gaañi de. Kaka yor ak kaka mën duñu benn. Dangaa safle laa wax, mën jigéen. Xale bu ndaw nga jàpp meer boobu, doom yaayu jàmbur ji, def ko loo xamante ne dem na ba doomam bett ko, meer bi ne du la bàyyi. Kon la nga ko defa rëy. Xale yi tamit yéen da ngeen yem leen. Merci Fofol. Xale yee war a yem, pourquoi?
Man ku ma seqal rek, xaw ma lan la quoi, yoruma lu dépassé 30 centimètres sax, mais.
Heureusement.
Ku ma seqal rek, ku ma seqal sax, ça veut dire que da nga may sonal quoi. Man je ne sais pas quoi. Du ci moom kese sax, mais ku ma seqal sax, même fekkee xale sax mu seq ak yow sax, yow da may sonal de trop quoi. Doo ma may jàmm, da ngay bëgg am na benn tamit, on est la même génération au Sénégal là-bas. Man ak moom mos nañ ko di seq. Booy dama ko doon seq ak moom ay quatre fois ci même jour.
Xaw ma quatre fois, xaw ma 10 fois ci même góor. Wuy ma Yoro, wuy ma, kii di Yoro waaye ci pël yi la. Kii foog ma wax ak moom. Yow Yoro, lu la teree sa awra bi nga yar ko? Pourquoi Yoro tamit daal Sénégal yëpp nga soqanteel? Yoro, wàccal.
Non, pas trop sax, mais du question de loolu de, du question de Sénégal yi la.
Kaa bu doy waar.
Waaw, lu xew?
May besti, sama benn copine daa am jëkkër di génn benn député bu siiw. Yow daal, te jëkkër ji moom instant bi daa ëmb. Mais jëkkër ji dafa dem hôpital.
Xarit, sama voix boobu doo ko dindi, s'il te plaît, ah.
Sama ndey. Kaa bi fekk na.
Waaw, wuy sama ndey gi, pour lan la?
Allo? Yaa ngi dégg? Yow daal, jëkkër ji dafa dem hôpital, ñu ne ko sperme bi dafa faible de 5%. Sama xarit bi instant bi daa ëmb.
Ah.
May bis loolu kaala instant bi daa mel ni sax maa toog ci ëmb bi. May bisi solution la ñuy wër.
May bés lii kaa la.
Lii kay waxuma la kaa xarit, waaye lii kay weesu na kaa.
Te waa ji loo ci xamul, waa ji yëgagul ëmb bi de. Député ba yëgagul ëmb bi. Jëkkër ji instant bi fii may bésagul ree, maa ngi lox sax man.
Léegi moom kan la doon lu xanaa xaalis a tax mu dugg ci waa ji?
Waaw, xaalis la. Mais député bi xamul ni que moom elle est mariée.
Kon moom elle est mariée di génn ak député.
Waaw.
Kon député bay ko ëmbal.
Waaw, député bi ko ëmbal. Wuy sama ndey.
Man de yow mbaadu yaa moom kaa bi, wuy sama ndey gii depuis tout à l'heure, pourquoi? Kii de moo ngi mel ni moom kaa bi, mbaadu yaa ngi may bëgg a tiital nag.
Dama tiit man bi ma ko waxee, dama tiit, ma ne ko yoon lii nu mu la mën a dalee, mu ne xamul. Man kay su ma ko man est-ce que sañ naa yéeg fii di wax? Dafa bëgg moom bëgg na yéeg di wax de, mais dafa ragal, mu ne nañ ko xam.
Moo yey ragal de, parce que lii kaa la. Ah, léegi nu muy def? Na divorcé ak jëkkër ji te dem ak député bi, wala député bi moom bëgg koo assumer? Député bi yëg na ëmb bi?
Xamagu ko moom kay, su ko xamee ak ba pare. En plus mu ne keroog daf koo laaj te keroog daf koo invité woon.
Waaw.
Téléphone bi di sonn rek, mu ne waaye ku leen woo ni, mu ne ko déedéet, sama benn grande sœur la, daf maa soxla affaire yooyu. Mu ne
Ñii nee nañ série li ngay raconté nii série la de.
Série la, astafurlah.
Waaw, man may épinglé lii sax.
Yow wàllu wax.
Ñii nee nañ série la.
conseil laa soxla série.
Nee nañ série crédule.
Créé la. Yow bàyyil ma, ñii dañoo am temps pour.
Wàccal yow, série ngay wax nii, wàccal gaawal wàccal.
Barki Yàlla.
Wàccal ak sa waat bu ñorul, gaawal ci suuf. Allo.
Musuma kaa gis. Mais dañuy waxtaan parce que moom ba ñuy doogee xamante dama kaa ne damaa bëgg liggéey yooyu noonu.
Waaw.
Mu ne ma waa baax na, amul problème, man daa laa jàppale. Après un an lañ def rek mu takk ba.
Waaw.
Léegi boo ma takkee nag, suñu famille ne kii xale la, il faut mu dem jàngi. Léegi mu ne waaw, mu ne ma bàyyi ma jàng. Léegi nag mu bàyyi ma may jàng, ma nekk sama jàng. Léegi ba ma demee ba tëj, ma ne ko ma damaa bëggoon liggéey.
Waaw.
Mu ne ma waa, man santuma la ngay liggéey, santuma la dara, toogal seen kër ba ma pare. Li may def fekkee ñëw naa ci ànd liggéey. Mais moom mënuma laa xaar, man mënuma nekk di jàng. À chaque fois maa la may ma te moom fin du mois kese la may jox. Su ma joxee ma jox sama yaay, faj samay soxla, léppay jeex, duma mënal dara ba fin du mois kese la may jox. Léegi nag affaire bi jaaxal ma te bëgguma kaa wax kenn, ma ne xaaral wala laajte la conseil parce que bëggul ma liggéey te fin du mois rek la may jox.
Te ñaata la lay jox noonu?
Ay 150 000 tamit Europe.
150 000 kese?
Kese, ma faj, ma jox sama yaay, jënd samay besoin mu jeex, ma toogaa ba fin ak sama néeg mu jeex.
Ok, non ma chérie, je vois, y a pas de souci. Waa ma chérie.
Waaw.
150 000, cela veut dire sa lépp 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 lépp, fayee location lépp ci la bokk.
Non, 150 bu ma ko joxee waa pour sama dundu kër ak sama dundu kese, man daanaa ma jox sama yaay, jox sama bopp kese.
Te 150 000 yi yow, location bokk ci, fay courant, fay ndox, yooyu yëpp bokk ci.
Xam nga sëyu ma, maa ngi sëy kër bu ma takkee ba tey.
Ah ma chérie, est-ce que moom am na plus de 150 000? Fii am na ñu fi nekk bu ñuy tiit di dee de, maak ñoom a yam.
Moo ngi fay envoyé na la message sax fu mu nekk nii.
Eh, na nekk ci wetu Donald Trump bu amul fii am na Sénégalais yi, bu leen trompé wu de, am na ñoo xamante ne ñu ngi extérieur fii. Boo leen mayul añ duñu añ. Yàlla mi tiim xam na ko. Am na ñoo xam ne yoruñu lu suukar café de, nee naa la boo leen di tiital ñu leen di fi daaw wóor na kii may amuñu xaalis. 150 000 ci fayoo location, fayoo ndox, fay seen kër, yaay fay ndox ak courant ak yooyu yëpp.
Non, man damay jàppale sama yaay kese sa dund bi.
Waaw, gis nga jàppale boobu ngay jàppale sa yaay, c'est pas obligatoire. Yow jox ko loo mën. Gis nga 150 000 yooyu mu lay jox, joxal 50 000 sa yaay, 100 000 yi nga def ko sa poche. Te bu ko yàq, del dajale.
Waaw.
Yow au moins sa jëkkër mu ngi lay jox xaalis, ma chérie. Déjà musu leen gisante, takk gi kese moo am. Musu leen gisante, musulaa ñam fóon sax amagu ko ci yow.
Déedéet.
Waaw, ñaata temps gi de mariage ngeen def nii?
Am na un an kay.
Un an, ma chérie. Bàyyi ko au moins ba mu ñëw ba ñam, ba ñam. Yow nga ñam, moom mu ñam, ngeen ñamante, yaa ngi comprendre? Peut-être bu ñamee, bu ñibbee dina dolli. Waaw, yenn saa yi da ngeen di am tuuti yërmande. Bu fekkoon danga ma ne 150 000 la lay jox, location, courant, dund, ma ne la 150 000 yooyu, kii ku néeg a dompat néew nga. Yéen xam ngeen man faraluma góor ñi, au contraire. Waaye gis nga xarit, àddunaay xel fii du ñëpp ñoo am xaalis ay 500 000 par mois, loolu du ñëpp ko mën. Moom au moins mu ngi jéem, te chaque mois dina la ne sa xaalis a ngi nii, tee ko. Kooku ku am xel la. Teel ci loolu ba jamono neex, dégg nga?
Waaw, léegi affaire bi liggéey bi nag, moom nangul ma liggéey te damaa bëgg liggéey.
Non, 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 affaire liggéey bi da nga ko koy wax, da nga ko naan yow da nga bëgg a liggéey. Da nga ko naan ba pare mun nga ko jaarale ci xaalis bi bu la neexee. Mun nga ko ne li nga may jox nii doyuma, parce que man damay jàppale sama yaay, bul fàtte ne damaa nekk ci kër gi ak samay nawle. Nga ne ko, mun nga ko wax lool, nga ne ko man li nga may jox doyuma, dama bëgg di liggéey di mottali li nga may jox. Parce que xeetu ñaan la rek loolu, sa jëkkër la. Bu fekkee daf la ne toogal ma dinaa la yokkal, bu la yokkalee, parce que liggéey dafa métti, ah, dala koy yombalal rek nga toog ci kër gi mu yokkal la. Mu lay jox 200 wala 300 000 par mois, loolu macha Allah.
Moom yokkul ne waxtaan, waxoon naa ko, ne woon naa ko damaa bëgg a liggéey, amal sama bopp, faj sama soxla, ndax mënuma ñaan. Mu ne ma toogal rek, mais nangul yokk te nangul ma dem liggéey.
Non, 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 kon demal nga uti sa liggéey, Collé. Bu fekkee da lay fase ndax dangaa dem uti liggéey, na la fase ci luy dëgg. Mais demal nga liggéey boo bëggee, dégg nga?
Waaw.
Voilà.
Merci beaucoup.
Ok, de rien ma chérie, courage. Daa bëgg liggéey, wax na dëgg. Dafa am jom rek. Allo?
Allo, my bestie.
Oui, liggéeyu Sénégal yi rek nga xam ne ay 30 000 lañ lay fay, ay 50 000. Oui.
Allo?
Oui, ça va et toi, ma chérie?
My bestie, kaa laa la andil.
Waata.
My bestie, man daal maa am kaa bu danse.
Déggal loolu, lu xew?
Billaahi. Man daal man maa espionné sama jëkkër.
Waaw.
Jàpp ko. Espion bi xam na la demee.
Déedéet.
Daf ma sonal daal temps yi, fatt ma taraj. May ma jaamu, may ma salaam. Guddi gi mooy loolu.
Waaw.
Duma def dara lu ko saf. Léegi man ma xool que ni kii am na lu nekk ci ginnaaw daal, y a quelque chose. Am na luy louche. Léegi man ma jël téléphone am. Bi ma jëlee téléphone am, gis si muy wax ak benn gel. Di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, waxtaan yu caga, di ko envoyé ay expliqué yu bon. Léegi man ma jël numéro gel bi. Comprendre nga?
Waaw.
Supprimer ko si téléphone am. Bloqué ko, supprimer ko si téléphone am, daal di jël sama beneen numéro. Sama beneen numéro boo xam ne sama jëkkër xamu ko. Moom laa jël, ma enregistré ko, def si turu gel bi. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi si la dama ko enregistré, def si turu gel bi, buy wax ak man, ma jël profilu gel bi def ko. Léegi buy wax ak man comme si mu gel bi lay waxal.
Yow yaa jël tuuru kan, yow yaa jël numéro sa benn numéro, enregistré ko si sa téléphone ndaw si, comme si ndaw si moom moom numéro bi.
Non, non, waaw, sama téléphone jëkkër laa ko enregistré.
Waaw, moom laa wax, comme ça sa jëkkër moom bu ñëwee gis tuuru ndaw si rek day cliquer rek di wax comme si ndaw si la daal.
Waaw, léegi, waaw kay, noonu laa def. Léegi mu envoyé, mu di ma envoyé ay photo am yoo xam ne solul dara, di photo bagage di ma ko envoyé.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag dama bëgg a xam nan, léegi nag instant yi envoyé na ma, am lu motif am, ba jël numéro, ba jël vidéo yi, téye ko si sama téléphone. Xam nga jël naa vidéo yi, téye ko si sama téléphone.
Xarit, xaaral, xaaral. Xaaral, parce que normalement yow boo enregistré numéro bu bees, kon xanaa conversation, xanaa sa jëkkër saa yu waxee ndaw si day supprimer affaire yi.
Waaw, xam nga day supprimer affaire yi.
Ah, comme ça saa yu ñëwaatee rek day doon kii bu bees te waxuñ, ah. Waa ñëw léegi.
Waaw kay, noonu laa day supprimer message.
Ko nangul, waaw.
Waaw, noonu laa def nag. Léegi ma desee léegi ma jël vidéo am yi ma envoyé. Maa ngi ko téye ci sama téléphone. Dama wax, dama xamul nag, dama bëgg Dama ko bëgg a jox rendez-vous, après ma daje ak moom. Wala dama ko bëgg, wala dama kaa war a wan vidéo yi.
Non, jox ko rendez-vous, foofu la doom di, foofu lay gën a neexee. Non, profil bi, ñii nee nañ profil bi nag, xam naa day jël même photo def ko ci profil bi, doful. Ah.
Non, non, dama photo, dama ko photo, dama jël sama téléphone ma photo profil bi. Dama jël sama téléphone ma photo profil bi, daal di koy dugal sama profil WhatsApp. Noonu laa def, noonu laa defee profil bi.
Ah, léegi?
Léegi dama xamul ndax dama bëgg, dama ko war a jox rendez-vous daje ak moom.
Jox ko rendez-vous, ma chérie. Jox ko rendez-vous, après nga andi ñu suite bi, voilà. Foofu lay gën a neexee, bu yaakaaree ne gelam bi lay gisee. Nga jox ko rendez-vous, bu ñëw gis la yow, bu ko defee nga tegal ko photo yëpp foofu, ndey doom dina neex ndeyam.
D'accord.
Defal loolu, ma chérie, te nga andi ñu
Mais après man, en fait, sama xel dafa nekk ci ma tas sëy bi parce que dama sonn.
Waa, doo ko tiiñal ba pare nga doogay tas sëy bi.
Si, si, dama koy tiiñal ba pare.
Ah, tiiñal ko parce que foog ñu def ko nii, ah.
Parce que moom boo ko gisee dafa luus de, ndax nit ku luus de, parce que moom boo ko gisee mi ngi jàpp, mi ngi julli. Mi ngi jàpp, mi ngi julli. Suñu kër gi moom moo fi jiite julli.
Ah.
Bu julli jotee moom moo fi jiite.
Loolu du kaa de, xarit.
Gis yaakaar ni.
Gis nañ fi ay imam yuy def yu doy waar, xarit, loolu du kaa. Pourtant ñooy jiite jàkk yeeg yooyu ak jumaa yi. Loolu du kaa.
Dama ko bëgg a démasquer.
Démasquer ko, après nga andi ñu suite bi, Collé nag. Collé wàcca, c'est bon.
D'accord.
Ayca. Allô? Allô?
Allô, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Man benn cas laa lay nettali, ñëwoon naa fi sax. Di la wax ne la sama copain bi moo ma proposé mariage pour seen kër ak yooyu.
Waaw.
Ba ma ne la ni ma ko waxee ni que toi et moi laay dund affaire yooyu daal. Yaa ngi koy fàttaliku?
Déedéet.
C'est pas grave. Léegi dafa ñëwoon, comme daf ma demandé woon mariage. Léegi démb mu message ma, ñoo ngi doon waxtaan et tout ça. Mu jéeg saa rek ni ma mariage bi dañ koy arrêté. Ma ni ko lu tax? Laaj naa ko question nag. Allo?
Yow rek la ñuy teylu, Collé, waa.
Laaj naa ko question nag ni ko lu war loolu. Mu ni ma dañ koy pousser daal parce que man daal dama gis ni léegi temps yi da nga changé, da nga bëri détail, da nga bëri ay wax, te vraiment man loolu gisuma ko.
Waaw.
Léegi nag sama benn tonton ma wax ko ko, mu dem wax ak moom. Après kenn xamul daal lan ñoom ñaar lan ñuy waxtaan. Après mu dellusiwaat si man ni ma d'accord naa pour ñu takk mariage bi daal, pour ñu takk, d'accord naa. Ma ne ko loolu c'est impossible parce que yow sama tonton kenn xamul lan la la wax, nga ñëwaat yow déjà jëlaloo sa décision bopp, sama tonton moo la jëlal décision parce que bu mu waxee ak moom si nga door a d'accordaat. Léegi nag ma la doon laaj nag, est-ce que li ma def c'est bon wala? Parce que man instant bi sama xel dalatul si moom vraiment. Parce que
Te yow laajoo sa tonton lu ñu waxante ñoom ñaar?
Laaj naa ko, mais dafa ni ma wax naa ak moom ni ko wala jigéen doo ko war, nana nii nana naa daal yooyu la ma wax daal. Mais xam naa loolu la tiit. En plus man dama ko vocal ni ka ni nga tasee sama yaakaar, boo gisee yow lu la neex sa àdduna, ma xam ne lii dañ la koo giiñ, affaire yooyu daal, ma mer wax ko lu nekk.
Ok.
Léegi nag.
Danga ko menacé daal.
Waaw, dama ko menacé.
Ok, ah waaw. Waaw, léegi nag xarit. Léegi loo bëgg ma wax la ci lii?
Ah.
Dangaa bëgg ma conseiller la ba xam nga dugg ci ou pas?
Waaw, damay laajte est-ce que li ma def noonu c'est bon wala ni ma ragalee pour delluwaat ak moom c'est bon ou bien?
C'est très bon parce que comme ni nga ko waxee, moom ba mu lay bàyyi noonu, loolu décision am la woon. Moom moo dem ba xool ne seen ànd bi dematul. C'est vrai que yëfu doomaraam la def parce que daf la ko reproché. Au lieu mu ne la maa jël sama décision bàyyi la, déedéet. Moom dafa ñëw ne la lii, cela veut dire sa comportement, sa lii di la jiiñ daal yu doyadi.
Man looloo ma.
Waaw, cela veut dire doomaraam la moo tax muy def loolu. Gis nga ma chérie, Bu la ci kenn génnee. Li nga décision bi nga jël nii, bu yeboo na ko sa nijaay menacé, ñoom ñoo xam foofu sa yoon bu mu ci nekk. Waaye yow mariage bi moom, kii moom baara yëgoo ko rek. Parce que mun na la takk dem ba ci biir, non seulement di la tromper, tromper yu doy waar ba andi jigéen sa biir néeg. Wala waaw, mun ngeen sëy nga xam carrément xel gis ci comportement que kii musulaa nopp. Nobeelam nax saay na bu yàgg.
Ak yi ma waxoon Appartement beeg yëpp damay bañ loolu yëpp mu doonoon ay fen.
Mu ngi noonu nag, ma chérie.
Voilà, en tout cas merci beaucoup.
Voilà, je t'en prie. Oh. 2 millions ci TikTok, macha Allah, mes bébés, yéen a ngi tapoter, yokk leen ko. C'est bien, bravo. Allô?
Allô, oui.
Oui.
Ma bestie. Ça va?
Ça va et toi?
Nga dindi mel. Doo dindi mel libre tuuti rek ma wax ak yow.
Xarit, man duma jël kaa ci suuf.
Waa léegi su kii bi jeexee, live bi jeexee, mën naa laa woon dimbale ma rek ngir Yàlla.
Bu fekkee danga maa bëgg a woo hors live, dangay fay, ma chérie.
Waaw.
Mënumaa nekk fii ci kaw ngeen bëgg ma jël tamit ci suuf pour nettali ma seen cas. Koo xamante ne bëggoo woote kay xarit, fayal sa xaalis rek ñu dem en privé. Boo fayee sa xaalis